Kenn ku ci nekk jàpp nga. Arbitre bi àtte na leen. Arbitre bi àtte na, lan lay wax? Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Li combat bu neex. Lan la bëgg? Jël na tànk ba tegaat. Ñoom ñaar seen combat ah metti na, yàgg na. Ñoom ñaar seen combat metti na, yàgg na. Ñaari xale yi jàppante nañu rek. Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Kenn ku ci nekk jàpp nga. Ku ci nekk jàpp nga taxaw. Ku ci nekk jàpp nga taxaw. Xale yaa ngi liggéey. Ñu ngi jàpp boobu ba léegi. Arbitre bi àtte na ko. Mi-temps na wala mu jeex. Mi-temps nañ wala mu jeex. Niil nañu. Ñaari xale yi niil nañu. Ñaari xale yi bëre nañu ba niil. Ndeysaan. Mais yaa sañse nag. Mais yaa sañse. Ah, moo sañse nag. Ndeysaan. Ndeysaan, Param mu ngi noonu di dugg. Mu ngi noonu di dugg ci géew bi. Param dugg na ci géew bi. Param moom moo dugg ci géew bi. Param moom moo yor bale bi noonu de bale. Ci làmb. Làmb ay tegtal la. Làmb ay tegtal la.
Nag ay tegtal la. Moo tax des fois sëriñ bi digal la loo xamante ni saa boo ñëwee ci ngay nekk di ko respecté ba nga xam ne lépp luñ la ci digal rek da nga koy def. Ndeysaan ñu jëm ñu dem ci cinquième combat de la soirée. Ndeysaan Zo Boy Zo Boy ak Zo Capo. Ci combat boobu la ñu jëm léegi. Muy combat boo xamante ni combat bu am solo la. Muy combat boo xamante ni combat bu neex la. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Diggante Zo Capo ak Zo Boy. Yaa ngi ñëw, yaa ngi ñëw, yow yaa ngi ñëw. Muy combat bu am solo. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci say débat déeb. Ñu ngi ci débat bi, ñu ngi ci dernier réglage yi. Ba duggoo ko ah. Da ngay enregistré. Kon mën naa wax ni, kon mën naa wax, mën naa reporter. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewtoo diggante Zo Boy ak ki nga xamante ni moom mooy Zo Capo. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, Zo Boy ak Zo Capo. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Zo Capo ak Zo Boy, ñoom ñaar. Zo Boy dugg na, bëgg na ko jël, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, yomb na. Xoolal ma loolu, xale boobu gën a ginnaaw raay la. Xale boobu combat bi yomb na ci moom. Xale bi ndeysaan, xale bi jël bi yomb na ci moom lool, daan na ko jël bu yomb.
Ay waay, daan na ko jël jël bu yomb ci moom. Amu ci benn coono. Amu ci benn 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 coono. Amu ci benn coono de. Xale boobu xale ginnaaw raay la. Ndeysaan, gis nga boo daanoo da ngay wéet. Boo daanoo da ngay wéet. Boo daanoo rek wéet. Fi mu ne doo xam lu la daan. Fi mu ne lu la daan ci boppam nga dul xam. Da ngay xool nit ñi mu lay saf ay ngelaw. Ngay xool nit ñi doo xam nu mu demee, doo xam nit ñi nuñ leen nuru. Ah, moo tax ci lépp nag Yàlla nañu Yàlla musal ci defet. Xale yi ay jàmbaar lañu. Daf ko jàpp rek mu jeex. Daf ko jàpp rek mu jeex. Nee naa la tey bis la boo xamante ni bis bu am solo la. Ñaari xale yi ay jàmbaar lañu. Ndax ñaari xale yi ñoom kenn ku ci nekk bëgg ngaa toll fi nga toll, bëgg nga faa romb, bëgg ngaa dem ci seen yeneen i morom, ah, ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci kanam. Làmb noonu rek lay baaxoo. Nga gis léegi heure bi nga xamante ni làmb daf koy faral di am. Ah, làmb day teel a commencé. Nga xamante ni balaa 18 heures ñu sifflé grand combat bi. Ah, kuy bëre bëre, kuy daan daan. Muy combat yoo xamante ni ay combat yu am solo la. Waaye dañuy daal di dem ci sixième combat de la soirée, ci diggante Laba ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Talfa. Ci combat boobu la ñuy dem après. Nga xam ni combat yi léegi mu jeex. 18h15 fii ci arène nationale. Ndeysaan, nga gis xale yi nga xam ne làmb rek moo leen ñor. Nga xam ne làmb rek moo leen ñor. Ñu ngay xeex. Ay waay lii. Ay lii. Ci làmb. Ay lii. Ci làmb. Làmb ngi nii. Des fois nga gis koo xamante ni day yaru lool ci biir koñam. Des fois nga gis koo xam ne du siggi xool nit. Waaye saa bu duggee ci arène nationale, ndeysaan, làmb da koy yëngal. Nga xam ne beneen nit ngay doon. Ndeysaan, nga xam ne beneen nit ngay doon. Des fois nga gis koo xamante ni moom biir làmb ak biti làmb la yemale. Saa su ne yaram ba day tàng, da nga koy xool sax yaram bi tàng. Ah, nga xam ne làmb mooy lu kenn xamul. Mais làmb ñun ñoo ko moom. Làmb mooy suñu cosaan. Làmb ñun ñoo ko moom. Mais combat bu doy waar ngi ci digg géew bi, ñaari xale yi. Ñaari xale yi ay mbër lañ yoo xamante ni ñoom seen yaram day tàng. Bébé Talfa ak Laba, ñaari xale yooyu bu yeboo làmb bàyyi leen xel. Moo tax combat bi war nañ mën nañ cee gis combat bu neex ci ñaari xale yi. Mën nañ cee gis combat bu am solo. Waaye ku ne xam na ni it suba fii ci arène nationale Ndiaye Production wooñu ci arène nationale suba diggante Anaconda bu Parcelles ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla top 5 foofu ca Géejawaay. Muy combat boo xamante ni it combat bu neex la ak yeneen i combat yoo xamante ni ñu ngi ci biir. Nga xam ni des fois dama koy wax, nee naa la combat bu ndaw amul, mbër mu ndaw amul, ndax xale yi li ñuy mobiliser dafa am solo. Xale yi dañuy mobiliser. Des fois nga gis ci xale boo xamante ni nii li muy mobiliser mag mi du ko mobiliser. Ah, ñaari mbër yi, arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi. Laba moom la ñu jàkkaar lool, waaye Bébé Talfa moom moo ne woon ginnaaw. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, wala arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi. Mi ngi xaar Laba pare. Arbitre bi fi mu ne taxaw di xaar. Mi ngi wax ak ñoom, di wax ak ñoom li làmb nangu, waaye mi ngi wax ak ñoom lu làmb bañ. Léeg-léeg mu ne la fii waroo fi dóor, fii nga war a dóor. Laaj na juge ba ndax pare na, laaj na beneen ba, laaj na arbitre. Nee na Laba ndax pare nga, Bébé Talfa ndax pare nga. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Laba moom moo féetee à droite, Zoukap moom moo fekkee à gauche. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ah, Bébé Talfa, ni nga bëgg a def ndax yoon la? Pourquoi combat bi nga bëgg ko gaaw jeexal? Ah, Laba jàppul fenn. Lan la bëgg a def? Bébé Talfa, lan nga bëgg a def? Lan nga bëgg a def? Ni nga bëgg a def ndax mën naa sotti? Bu ma doon yow damay dal ànd ak tey. Ah, xool li nga xamante ni nii, ah, moom mooy li mën a nekk, wala di calculer li nga war a def. Mais combat doo ñëw rek ni dama koy jeexal par force. Bul xool, bul xool. Yëkkati na ba ci kaw, daal di koy dóor ci suuf. Xale bi nee naa la bu yeboo làmbaay ko xel de. Xale bi mu ngi wane ay preuve. Ndeysaan, xale bi des fois signature mu wax ba jooy, nga xam ne xale bi am na lu mu bëgg. Nee naa la ko ñoom bu yeboo ñu bàyyi ko xel te jàppale ko, ndax boo nekkee ci koñ doon mbër faaw ñu jàppale la. Buñ la jàppalee mën ngaa doon ëllëg dara. Ndeysaan, nee ndu xaalis Yàlla la. Nee na ndu xaalis Yàlla la. Gis nga loolu ci fair play. Des fois nga daan wala ñu daan la. Des fois ñu daan la wala nga daan. Ngeen ànd yi ñaar fair play. Fair play ak am solo. Ndeysaan. Ba léegi mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre la Bantamba TV, mbokk yi, saa su ne noonu la ñuy def di bëgg leen teg yéen. Mbokk yi, saa su ne li ngeen di bëgg dañ leen koy jox, muy ci biir réew waaye muy ci bitim réew. Ñi nga xamante ni saa bu làmb amee, ndeysaan, dañuy toog fas yéene, mais dañoo sañse. Mais li nga sañse ba xeeboo ko.
Non, damay noppalu tey ba suba ma doog a xëy.
Lu waral lool?
Non, parce que dama amoon cant ci kër ga, cant gu mag. Waaw, léegi nag waa village yi, waa Louga, Kébémer, Saint-Louis, ñëpp ñëw. Ma yendu woon ci kër gi nag. Léegi nag loo tax tey ma ñaan permission ñu may ma ko.
Oto bi ñëwagul.
Oto bi pareegul ba léegi.
Ba léegi nii.
Waaw, parce que boo ko joxee assurance bi, assurance da ko yóbbu ci expert bi.
Saytu ko.
Expert bi saytu ko ba xool li nga bind ba xam yenu na maanaam déet. Nga boole waale ko photo yi, bu expert pare nga delluwaat ko ci assurance bi.
Heure bi laa mujjee tas baax na.
Dal na xel.
Dal na xel.
Parce que nit ñaa ngi ñibbi ci jàmm, ñoo ngi yegg suñ kër di julli timis ci jàmm. Jërëjëf Bamba.
Ndeysaan, yaa baax.
Jërëjëf waaw.
Kenn moom maam lees. Waaye Peccun, mais maa ngi lay nuyu.
Kii kan la?
Mais sañse moom yaa ko def.
Kii kan la?
Mouhamadou Bamba Thiam.
Mooy Bantamba TV.
In Télé in Vision.
Mooy avenir bi.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw.
Des fois lu muy gàtt gàtt nga conseil lu ndaw bàyyi mu dem.
Bari ko ci mbartal la, su ma gisee dama koy bàyyi mu dem rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Jarul nga ciy def dara.
Yaa baax.
Yaa ma gën a baax. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin.
Du
Mais heure bi ñu wàccee ko pour làmb ji gën a teel a jeex, mu mel ni gars yi léegi ñu ngi koy commencé tàmm.
Mais loolu xam nga tax mu baax. Les forces de défense dinañ man bu làmb ji tasee ñu mën a topp gars yi ànd ak ñoom ci bëccëg gi ci nga xam ne du am benn incident. Loolu aussi daf ci am solo. Waaw, loolu
Ah, kenn du mën a làqatu fenn, da ngay gis nit ki mu leer nañ.
mu leer nga mën koo ànd ak moom dem. Loolu la. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura.
Mais yaa baax Père Thioune.
Léegi suñ kër la ñuy jullee timis.
Waaw.
Suñ kër la ñuy jullee timis.
Timis, waaw.
Waaw.
Delluwaat ci njaboot gi.
Mais nag arrangé wul ñenn ñi de.
Ah.
Yéen sa classe gi.
Ndax lan?
Yéen da ngeen daan ñëw taafantaloo làmb ji.
Ah! Ndeysaan. Kooku moom mooy Père Thioune, ñu koy bëggee bu baax a baax. Nga xamante ni ñooñu bu làmb amee sécurité dafa am waar wu am solo boo xamante ni dañ ko ci bay. Ah. Non, booye bul jaaxle. Nee naa la c'est le Bantamba TV, lépp loo bëgg dañ la koy jox. Di la jox combat yi. Di la jox lépp loo xamante ni da nga koy soxla. Ci làmb ñu la koy jox. Nee naa la tey Bamba laa ci àndal. Bamba borom Bantamba TV. Nee naa la bu image yi leeree moom la. Mais coach, da ngaa tiit wala?
Tiit ci ban combat bii nii?
Waaw.
Ah non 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 non, combat yi moom du ma si tiit.
Lii loolu?
Non non, combat yi du ma si tiit parce que entraîné kan laa am?
Yow xam nga ki nga am yow. Ah, xoolal.
Pour man armée bu mag bala de, mais armée bu ko lan mbeewaan xaw ma.
Ndawraan.
Ndaw ra waaw, na xaar ba mag raan ñëw.
Ah.
Waaw.
Mais préparé mbër ba mu toll fii xaw na di suuti.
Ah non non, ñun comme ngoon rek, ngoon gi heure bi dañuy contact sax ngoon.
Ndeysaan.
Sax ngoon gaa yi contact, waaw.
Mais yërmande dina am tuuti ñeewante.
Non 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 non, sport de combat amul ñeewante.
Ah.
Boo commencé di ñeewante neel da ngay bàyyi wala mbër mi bàyyi.
Ok.
Boo commencé di ñeewante kay bu ci kum naree am yow yaay bàyyi wala mbër mi bàyyi.
Mbër mi ngeen di tey loo koy indee?
Kan param?
Waaw.
Waaw, xam nga combat bi mu indi yi mu mujjee bëre yëpp xeex a ko ñàkk.
Waaw.
Waaw, léegi bii nag moom dina ñëw, dina xam fi mu jëm daal. Waaw, tekk moo koy may mu def ndànk, waaw.
Teg. Ana Boy Niang.
Boña mii fi.
Gaa ne am ngeen problème de.
Xanaa ñun chaque jour dañuy am problème.
Ah, waaj daa yokk poids.
Non, na gën a yokk, na gën a yokk, ne ko lu mu gën a lu mu yokk doyut.
Ah.
Rek rek loo yokk doyut.
Ah. Moo leen gënal.
Waaw, non lu ñun li non war nañ fa ne, war nañ bu ne. Ñun war nañ Tapha Tine wàcc, war nañ Modou Lo wàcc, war nañ Balla Gaye wàcc.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, ñun moom lu mu yokk doyut.
Lu mu yokk gënal la.
Waaw, mais na yokk njoolaay tamit.
Eh. Loolu mënta ne.
Kon munta ne. Kon xam nga ne kon yokkam day am fu mu yem.
Ah.
Waaw.
Mais maa ngi lay ko.
Fii la rawee Bamba.
Ndeysaan, kooku mooy coach Saliou. Ah, di koo xamante ni ku baax la, jàmbaar. Mais Bamba, ñu ngi jëm ci beneen combat. Ah. Ñu ngi jëm ci beneen combat de la soirée. Bébé Liss moom moo yëkkati loxoom léegi. Pambal mi ngi noonu, moom moo yëkkati loxoom. Ah, ñu ngi dem ci géew bi. Bébé Liss ak Pambal. Ndeysaan, Liss Ndiago ñuy profité di ko jaale ñi nga xamante ne nii dëdd nañu te dëkkee foofu. Ñu ngi leen koy jaale bu baax, di wax ne àdduna noonu la. Des fois da ngay bëgg Yàlla bëgg. Des fois ngay ut Yàlla ni lii loolu laay def. Jaam bi mën naa programmer, waaye Yàlla moom it day programmer. Te bu jaam bi mën naa tuxu, waaye bu sunu borom du tuxu. Yàlla lu mu bëgg rek moom mooy am, borom jalla jalaaloo nga xamante ni lu am moom la. Di ñaan mu dolli ñu yërmande. Ñu ngi ñaan mu dolli ñu tawféex.
Mi ngi ñaan nag ñu mu ubbi suñuy buntu xéewal, ah tëj suñu buntu njàkkare moom suñu borom. Di ñaan lépp lu ñu am si bàkkaar Yàlla na ko faxas yóbbu ko à zéro. Ñooñu ñëpp loolu lépp lu am solo la. Nit ki des fois war ngay jékki-jékki ba mu yàgg nga jàngataat sa bopp, xool lan laa def ci lu baax, xool lan laa def ci lu bon. Yooyu dafa am solo. Nit ki des fois nga inventaire sa bopp am na solo. Ah, Bébé Liss la ak ki nga xamante ni moom mooy Pambal. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Bébé Liss moom la nu jàkkaar lool, waaye Pambal moom moo ne wan ginnaaw. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na ko. Bébé Liss moom mooy anière, Pambal moo tàllal loxo bi jëm ci moom. Ñu ngi lewtoo ñaari xale yi, seen combat war naa mën a neex ndax xale bu tollee fii curux cerax ji mën naa bëri, action yu bari mën naa am ci xale bu toll nii. Bébé Liss ak Pambal ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Mais gis nga Liss day, Bébé Liss day dox ba mu yàgg mu taxaw, loolu baax na ci mbër.
Dafa mbër day waane.
Mbër la ngay waane.
Ni jigéen di jógee loolu laa bëgg si mbër mu jógee.
Waaw, déggoo ma ne la ay xale bu ñu tollee fii ñoom ñaar bu ñu bëree war naa mën a neex.
Trop.
Waaw.
Parce que gis nga Bébé Liss benn ah loola.
Moo wane ginnaaw Pambal.
Ah non, dafa mel ni nag.
Bébé Liss moom la ñu jàkkaarloo.
Waaw, Bébé Liss nag fi ne nii dafa mel ni moo gën a xoromu tuuti si làmb ji.
Ah.
Waaw, mais nag ñu ngi ku nekk ngi nax sa morom actuellement nii.
Ok, kenn ku ci nekk bëgg nga loo xamante ni amagoo.
Très bien, dañuy yootante rek, mais nag lépp da si wuro bi la nekk.
Ci linkum dajale lay jeexee.
Jeex na tàkk.
Ren ko mu jeex. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ba léegi ci wetu saaku yi. Pambal ak Bébé Liss. Bébé Liss Pambal ñu ngi xeex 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 xeex. Bébé Liss yaa ngi jël ay coup yow. Bébé Liss di nga daanu wala nga maytu. Bu baax na. Laay laaxi lala. Ci boo doonee sa turandoo, sa turandoo ngay gën a dóor mi gën a attaqué di ñëw moom Liss Ndiago. Mais xale bi jël na ay coup de Bamba. Xale bi jël na ay coup. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, Bébé Liss ak Pambal. Ñoom ñaar Bébé Liss a ngi arrière. Mbay Pambal léegi ñem na la ay coup yu am solo. Eumeu Sène laa dégg mu koy wax de, nee na bu ñu la dóoree coup nee day mel ni falaas boobu day tàkk rek fayaat. Ah, loolu la ñuy tuddee kaaw. Ñoom ñaar ñu ngi wër ci suuf, mi ngi buux moom Pambal. Pambal nag saay-saay la de. Bëreloon na ko ca suuf, moom moo njëkk a jóg. Liss jugagul, wàccaat na ne moom Liss a ngay jéem a jóg. Bébé Liss bëgg na ko fàq, bëgg na ko fàq, bañ na. Ñoom ñaar jàppante, ñoom ñaar jàppante. Xale yi léegi dañuy bëre. Xale yi ay jàmbaar lañu, xale yi ay jàmbaar lañu. Ndax saa bu nu bëree rek bëre feeñ, saa bu nu bëree bëre feeñ. Ñoom ñaar ba léegi. Maa bàyyi nag. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi jàppante. Bébé Liss ak Pambal. Mais temps il faut de.
Waaw, ma 4 avril, 4 avril laa fi jógee, 4 avril bi.
Waaw, mais boobu léegi gisaatuñ la.
Waaw, pare naa pour booy yi maa ngi xaar de.
Ñoom kan?
Mbengue Mboro dañoo ñu bëre ñu neex.
Mbengue man.
Mbengue Mboro. Man si laay man ma bëree ndaanaan si làmb.
Waaw, da ngaa bëre ku ne.
Waaw, bëre naa ku ne. Mbengue Mboro ñoo ñu neexal ko daa am si lu mu jógee, ma jógee si ndam, mu jógee defet.
Mbengue Mboro a ngi lay déglu, yaa ngi en direct Bantamba TV.
Barke Yàlla, pare naa pour Mbengue Mboro ñu neexal ko ma ak moom.
Ak kan?
Ma ama ba yaraax yi la kii daam suñu ak daam. Ku daan suba soxla naa la.
Kan?
Da ama ba yaraax daam si yor. Barke sëñ Bamba, maa leen doole, maa daax bëre, ëpp leen fit. Ñun kaan fa lañ dëgg de. Waaw, bëre veneen baa ngi nii nag, ragalul loolu.
Kon jeex na.
État ni xool la gars yi ñu yooloo ko incha allah rabbi. Waaw, pare nañ pour lépp.
Mais dinaa ñëw gàll ñu toog waxtaan.
Dafa loolu incha allah daa.
Jeex na, ñaari mbër yi ba léegi. Ba léegi ñu ngi jàppante. Mais yow it temps yi raar nga de.
Waa gis nga.
Lu waral loolu?
Ñoo ngi liggéey di xaar rek, si gars yi la des.
Ñoom kan?
Safara. Safara maa ngi moom Dàqoo waaw.
Ngaa jël. Sa ngaa jël.
Barke sëñ Bamba, su ma jëlee ma ñuus ko.
Xam nga gars yi dañ naan la xola. Ñoom ma jox mbër mi mina nu mu tudd sax promoteur bi ñëw ñu ne ko non non.
Yàlla xam na ni su ma jëlee ma noq ko daan ko. Su bëree ma noq ko, su xeexee.
Safara ngay waxal.
Su bëree ma noq ko, su bëree su xeexee ma noq ko, su bëree ma daan ko.
Est-ce que doo wodd wax ji?
Bilaay maa ko mun, maa ko ëpp doole.
Safara day mer de.
Yàlla xam na ni su bëree su xeexee ma noq ko, su bëree ma daan ko.
Kon jeex na, loolu yaag safara la. Arbitre bi àtte na leen, indiwaat na leen ci digg géew bi.
Te na leen indiwaat na leen ci digg géew bi. Tey nag Bébé Liss dafa mel ne am nga combat de. Ndax Pambal mi tey mayu la dara, at bi sifla waat na ko. Ñoom ñaar ñu ngi lay too. Pambal moo ne wan ginnaaw, Bébé Liss moom la ñu jàkkaar lool. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar jàppante nañu, luy bëgg am. Jàppante nañu ñoom ñaar, lan mooy bëgg am? Lan mooy bëgg am? Lan mooy bëgg am? Ñoom ñaar kenn ku ci nekk jàpp nga.
Jaare borom Tuubaa.
Mais ñang.
Waaw, Bamba Thiam, bëgg naa.
Mais ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi nii rek gaan.
Mais temps yi gaa yi ne tapet nga ne, temps yi da ngay daw.
Tapet fi ma juddoo, tapet amu fa. Yow Xam nga fi ma juddoo, ginnaaw laa juddoo.
Mais lan ngay ruux? Lan ngay ruux?
Non, du question ruux sax. Daa am benn problème bu amoon gaala rek, mais Instant ñuy waxtaan naaj moom, wax dëgg Yàlla.
Mais léegi géré nañ. Waaw, mais nañ ko géré boog.
Am na ci yaakaar retour bu saf saf, incha Allah.
Mais gis nga Bébé Liss ak Pambal.
Waaw, sànq maa ngi woon cumbukaay Ibu yi, moo tax combat bi xaw maa raw. Mais ñaari booy dafa mel dañoo tolloo doole.
Ba pare seen combat métti.
Moo tax seen làmb yombul.
Seen làmb yombul. Ah, ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp.
Yaa ngi jàpp tee ba mu dëgër. Mais dafa mel ni kii moo gën a nekk ci làmb ji rek. Booy bu xees bi.
Ah, Pambal.
Bombal, waaw. Moo gën a nekk ci làmb ji.
Ah, dafa mel ni moom moo gën a.
Moom moo gën a soxla quoi. Xam naa ne da ko ëpp expérience, da koo jiitu ci làmb boo amul chance.
Da ko jiitu ci làmb.
Looloo tax.
Tey kay dafa mel ni Bébé Liss am na combat.
Non, am na combat bu rëy.
Waaw.
Waa ji dafa décidé tey quoi. Man gis naa li muy bëre. Parce que boo xoolee premier jàppoo bi, da nga xam ne tey indi na sañ-sañ quoi par rapport ak yeneen combat mi.
Mais fi mu ne nii lan moo ko war ak fi mu téye nii?
Fàqat rek, fi mu téye nii day fàqat ci loos bi rek, xëcc ko mu ñëw.
Xëcc mu ñëw.
Xëcc mu ñëw.
Kon bu doon yow la, loolu ngay def.
Bu doon man kenn waxatu ko.
Mais fi mu ne sa xel ci ñan la ne?
Waaw, bëri na. Man xam nga ñi ma war a bëre ci làmb bëri na, Bamba Thiam. Waaw, ku mel ni ay Xeeru Ngor ak kii nu mu tuddati?
Mais Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor numéro 2 ak.
Nga bu ñu dugg ci Xeeru Ngor.
Ak kii nu mu tuddati?
Kan la?
Boy Yankaaw.
Yow ñu danger rek ngay laaj.
Mais yow xam nga ma nag maa fàtte.
Ah.
Ah, xam nga ni ma du.
Mais làmb la nam moo Mais làmb la nam.
Xam nga ni du ma bëre lu yomb. Non, làmb ma namu, mais entraînement yi moom jóguma ci boobu ba léegi.
Entraînement du la nam.
Du ma nam, voilà. Te xam nga rek ñun géew moom min nañ ko quoi.
Ndeysaan.
Dañuy ñëw rek mottali.
Ndeysaan. Mais tey koo indi?
Tey Param 2 laa indi, sama gaan, sama xarit, sama lépp, wax dëgg Yàlla. Mu nekk gaan bu jantal tamit, nangoo sonn si ay combat am. Moo tax ñu koy accompagner saa su ne.
Ndeysaan.
Mu nekk tamit ku joxe cër quoi, vraiment. Di ko ñaanal Yàlla rek suñ borom may ko ndam set wicc.
Ndeysaan.
Ci barki yonent bi.
Mais ana sa doomu nday Boy Waar?
Boy Waar mi ngi fa, Boy Waar mi ngi si job bi rek, xam nga waar.
Waaw.
Waar moom day liggéey rek.
Ndeysaan.
Day liggéey rek, mais adversaire yi nañ ko jël.
Mais damay répété ba mu yàgg sama xel dem ci Oussou Ndiaye.
Oussou Ndiaye champion yëpp ak ginnaaw raay, ginnaaw raay xam nga rek.
Mais ginnaaw raay dafa bëri ay champion.
Non, ndaanaan yi fa lañ ëppee. Yàlla xam na lool.
Ndeysaan, mitaan nañu.
Mitaan nañu, waaw. Xam nga rek ginnaaw raay manqué jàppale bi moo ñu sonal souvent.
Waaw, bilaay ndeysaan.
Aja Bamba ji.
Mais ginnaaw raay dafa am ay champion.
Dafa am ay champion, ay ndaanaan, ay fukki prince a ngi fa. Prince.
Waaw.
Ay fukkam ñi ngi fa. Mais xam nga rek.
Waaw.
Lu Yàlla xam doy na quoi.
Des fois jàppale bi wala may tonte bi.
Waaw, noonu lay demee nag. Di ñaanal prince tamit, sama doom day, sama xarit, Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan.
Parce que borom baax la. Mais ginnaaw raay xam nga rek champion yaa ngi fa, mais xam nga jàppale bi mooy manqué quoi.
Jàppale bi mooy manqué.
Moo tax mbëri bëri pour ñu génn problème lay doon. Di wax gars yi nañ ci gën a jàpp rek, autorité yi ak grand frère yi nga xam ne suñ borom dimbal na leen. Nañ ci jàpp, ginnaaw raay champion yaa ngi fa.
Waaw.
Buñ taxee tegee booy loxo rek, luñ bëgg si làmb mën Sensu maire, waaw, surtout loolu tamit.
Mais yéen sensu maire ngeen amul. Yéen amoo leen sensu.
Waaw, mais suñ père waale rek wax dëgg mi ngi siy jàpp quoi, moom.
Xanaa yow lay jàppale yow.
Non, man moom sama père la avant quoi, moo tax xam.
Moo ma ne yow lay jàppale.
Waaw, loolu moom am na vraiment, yàgg na ma jàppale quoi.
Mais boo yaa ngi jooy.
Aja Bamba.
Léegi yow tàppan nga. Mais père, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Mais père, lii rafet na, ñëw dar xale yi, mu mel ni say jamono nii la woon.
Ah, nii la, waaw, nii la, àdduna nii la. Bala ngaa yéene sa doom dara, da nga koy yéene doomu jàmbur. Loolu rek mooy àdduna. Loolu rek moo.
Mais mbër mu mag ñëw ci problème, lan lay def ci mbër mi?
Waaw, da koy yokk jom.
Yokk jom.
Waaw, da koy yokk jom. Ba noppi yokk ko fit bu ànd ak xel.
Fit
bu ànd ak xel.
Ndeysaan. Ah, kon loolu am na solo.
Waaw, am na solo. Bëri bëri fit bu ànd ak xel la, du affaire guerrier.
Ndeysaan.
Waaw, affaire guerrier nekkul foofu.
Mais rek yokk na poids de fer.
Ah, Kookan la?
Rek yokk na poids de. Reug Reug.
Loolu mooy gënal.
Ah, mais lan moo tax écurie Boy Niang ko wax muy looloo ma gënal?
Waaw, loolu ñu gënal. Poids bu bari moo ñu gënal, lu mu gën a yokk mu gën a baax suñu.
Mais li wax Boy Niang nit mbër mësu ko ko wax.
Waaw, daa xool état, daa xool état bi.
Waaw.
Xam ne état bee ko jaaxal, moo mu def stratégie.
Non.
Non, ñun yow it kenn Kenn mënu ñoo nax si lamb yi.
Mais dégg nga li nga wax.
Daa xool état bi arrangé wu ko.
Xam ne xeexu benn loxo bi arrangé wu ko.
Waaw.
Xaa déglu Ousmane Diop.
Non, mais nee na benn loxo rek ngeen di xeex.
Waaw, benn loxo baas moom. Xëy na daa bëgg ñu yëkkati droite mu ñëw.
Fer leeraloo mbir mi de. Ko koy fer digol mais génn.
Waaw, siyaar nañ.
Mais siyaar naa la.
Waaw, delloo siyaar wér.
Mais ba am nga jàmm.
Waaw, sant sant.
Mais ñu dem reporter combat bi.
Waaw, diggante defe naa am na ñaari boy nekk si.
Waaw, Bombal.
Kan ak kan la nii?
Bombal ak Bébé Liss kaay. Ñoom ñaar arbitre bi sifflé waat na ko, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Bébé Liss moom la ñu jàkkaar lool. Waaye Bombal moo ne woon ginnaaw.
Waaw, Bombal moo ñu wan ginnaaw nii. Yaa ak Bébé Liss moo samp Bombal moo samp bët oom bi.
Mais dafa mel ni ñoom ñaar seen bëri bi ci suuf la.
Waaw, ñoom ñaar dañoo ñemente moo tax.
Dañoo ñemente.
Waaw, loolu moo tax dañoo ñemente. Mais sax dañoo jàppante te kenn tijjiwul bëre bi. Ku nekk yaa ngi déglu sa morom. Mais ku njëkk a tijji bëre bi rek yaakaar naa ne mooy daan.
Ndeysaan.
Waaw, ndax dañoo tolloo doole moo tax. Waaw doo.
Mais fan nga toll?
Waaw, saa léegi nii rek ñu ngi may wax combat, mais léegi nii incha allah xam naa si juin bi rek incha allah di wax waa Sébi nañ ma xaar maa ngi ñëw.
Waa Sébi Xotaan.
Waaw, Sébi Xotaan nañ ma xaar maa ngi ñëw.
Foofu champion dafa war a génn.
Waaw, non, champion ba nii sax.
Mais nañ la jàppale.
Waaw, loolu mooy yoon, Sébi dañoo war a génn xam nga dar ma xam nga li wax. Waaw, comme yeneen gox yëpp ni gars yi di def, comme gars yi ni nga daan defee rek ñëw jàppale seen doom booy Sébi.
Buñ la jàppalee lan nga leen dig?
Lu raw raa des arènes dama koy indi Sébi. Barke alxuraan.
Mais Bébé Liss mu ngi koy fàq.
Waaw, Bébé Liss waaw mi ngi tenté action instant bi, xam naa ni daf ko déglu ba sonn bëriwul, mu ne xaaral ma bëree.
Mu ne xaaral ma bëree.
Waaye instant ku njëkk a def action rek moom da ngay daan parce que ñoom ñaar ñëpp a sonn instant bi nii.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, fii la entraînement di feeñee nag.
Koofur bu am solo.
Waaw, entraînement fii lay feeñee. Bu demee ba lépp nag dajji.
Ndeysaan.
Waaw, ba lépp nag taxaw na tekk.
Nga xam ne entraînement rek ko wóor.
Waaw, nga joxe sa premier souffle. Ah cëm, waaw foofu la ñu xamee ndaanaan.
Waaw.
Waaw cëm waaw.
Foofu la ñuy xamee ndaanaan.
Foofu la ñuy xamee ndaanaan di bëgg wér.
Mais Sébi ay ndaanaan nang fa de.
Waaw, non, Sébi ay ndaanaan nang fa, ku fi mel ni Boy Balde mu ngi fa.
Boy Balde.
Waaw, ndeysaan mu ngi fa, ku mel ni Sele Mbele mu ngi fa.
Sele Mbele.
Waaw, ñu ngi fa, ñu ngi ñëpp. Waaw, booy ndaw yee nga jóg. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Di leen wax nañ waaj seen doom Boy Sébi. Léegi mu ñëw ci géew bi na gars yi waaj bu baax a baax.
Kii dama koo baax. Kii dama koo baax. Waaw, bilaay ndeysaan.
Dafa leer, dafa leer. Di ñaanal sama doomu nday Param.
Param 2.
Waaw, di ko ñaanal ndam tey, ndam lu rëy incha allah. Di ñaanal waa équipe Boy Niang yëpp, képp ku si am ndam rek. Képp ku si am combat rek suñu borom may la ndam si kat.
Yaa baax.
Waaw, yaa ma gën a baax Ahmadou.
Ndeysaan.
Dooma Waaw, di la bëggee bu wér.
Mais maa ngi lay kontaan. Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi delloo siyaar Ahmadou sama sëriñ.
Mais Canta luy problème bi?
Waaw, gis nga di waajal le 3 mai incha allah.
Yaa kan?
Mag Zenga bu Malika. Aha, waaw, 3 mai fii nii grand combat.
Mais bëgg nga lu metti de.
Waaw, mais tamit ama buñ la yónnee yaa xamte la daa am loo xamante ne doo jël lu yomb. Yaa
Mbër mi fi taxaw laaj ñaara xale yi niñ jàppantee.
Waaw, gis nga.
Mais ça est-ce que bëre bi tëjuwul?
Waaw, daa tëju ndax ñoom ñaar ñëpp a jàpp quoi. Bu fekkoon ni daa bëgg a bëree nii day bàyyi benn loxo bi jàpp benn loxo. Mais buñ jàppee ñaar loxo yi rek làmb ji day tëju. Yaa
ndax ana waa Morala?
Waaw, ñu ngi fa, ñu ngi waajal di woo tamit waa Morala yëpp, tund Morala bi. Maa leen wax seen doom seen xarit am na combat la 3 mai bi incha allah.
Ku tëgg loolu?
Bamba Milano moo ko tëgg.
Eh waaye ndaw.
Waaw, moo ñoo war a ñëw fii incha allah ñu yëngal ko.
Lu mel nii.
Incha allah le 3. Bu ñu ñëwee rek ñoo xam ni doomu séeréer bi ñëw na incha allah rabbi.
Ñu xam ne cant.
Waaw, fii dañu ko namm te dañoo namm.
Waaw, mais gars dañoo namm sa combat.
Waaw, moo taxit le 3 incha allah ñu ngi waaj. Di woo waa Yoff tamit ah. Di woo zone bleue bi ASC bu mag.
Ñu ngi leen di jaale kilifa gi.
Waaw, ñu ngi la koy delloo tamit ah. Di jaala ahlu baytu rasul bi yëpp. Waaw, di wax tiit bi dal suñu borom di ñaan. Waaw, ngeneen la quoi. Waaw, ñu ngi leen di jaale laayeen yëpp, di ko jaale àdduna quoi. Aha.
Ñu maa ngi lay kontaane.
Waaye fii la ëppee Ahmadou, maa ngi lay toog delloo kontaan bu Waaw, noonu la demee nag.
Comme yaayu Momo. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi, ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Jàppante na nu ñoom ñaar. Combat bi booy xool dafa mel ni moom moo ci gën a yàgg. Ndax combat la boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk mayoo sa morom dara. Combat la boo xamante ni kenn ñoom ñaar kenn bëggu cee daanu. Ay jàmbaar lañu. Mais borom ndaat a ngi noonu ak a bëgg ndaat. Moom loo ko wax ci àddina lu dul ndaat nii. Xoolal may ga la lay jàppee. Ndeysaan. Mbokk mi yaay Dibor création, Dibor war na laa gaañ nag. Dibor day yodde. Mais anniversaire am bi kañ la Dibor? Le 27. Ndeysaan, nan ko happy birthday to you. Naa ko dundal wéral. Safool ndamool tiitarool. Foo jublu yàlla fa yiw yàlla jublu. Dibor mooy sa yaay. Moo tax jàmbaar nga jël sa atelier tuddee ko Dibor. Yàlla na yàlla defal la jàmm bàyyi Moustapha.
Arbitre bi attewaat na leen, indiwaat na leen ci digg géew bi. Ndeysaan ñaari mbër yi jàppante waat nañu. Ñaari mbër yi jàppante nañu. Ku ci nekk jàpp nga. Ku ci nekk jàpp nga. Bébé Liss a ngi dóor ci suuf. Bébé Liss mi ngi dóor ci suuf. Bébé Liss mi ngi dóor ci suuf. Arbitre bi àtte na. Lu xew? Arbitre baa ngi laaj ay siisam. Arbitre baa ngi laaj ay siisam. Waaw waaw, nee na daan na. Bombal daan na ko. Bombal la ñu jox victoire. Kon Bombal moom moo daan. Parce que moom la ñu jox victoire, mais ay jàmbaar ngeen demale te woo leen. Bébé Liss ngay sëgg lu muy seet. Bébé Liss de ngay dox. Yëngal na bopp ba ndeysaan ba danaan mara bi yow mii ba ma ñibbi. Fi mu ne mara bi lay waxal de, danaa ko ba ma ñibbi. Su may man su ma doon mbër. Su ma doon mbër mara ma dem ci mara ñu daan ma, mais nag may delloo sama xaalis de. Non Liss, bul découragé. Bul découragé Liss. Liss amul yooyu, bul découragé. Bul découragé de, amul yooyu de. Bombal moom moo daan léegi Bébé Liss. Après dañuy daal di dem ci beneen combat. Après dañuy dem ci beneen combat. Ndeysaan combat yaa ngi wéy di dem. Xam naa ne buñ jógee ci spécial bi ci gannaaw combat bi la ñuy dem. Ana association bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam, ñu ngi góorgóorlu.
Yéen a ngi góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu baax a baax.
Ku bëgg a bokk nooy def?
Na la laaj.
Non, am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañoo bokk, xamuñu fu ñuy jaar.
Ku bëgg a bokk na la laaj. Waaw.
Su ma laajee.
Nga teg ko ci yoon yow.
Wala mu woote ci ban numéro?
Wala mu woote ci numéro Modou Mbaye.
Tapet nga.
Alaaji wax moom.
Tapet nga.
Non, yow xam nga ne man du ma ragal.
Doomu jàmbur a ngi ne la toog.
Waaw, mooy loolu, làmb la rek.
Bu ñu leen tëggaatoon tey?
Ma daan ko. Mais nag dañ koy wax félicitation parce que tamit làmb la. Yàlla may na ko ndam. Te doon nañ bëreeg doomu jaamur di leen daan. Waaw, kon mooy loolu. Kon Yàlla moo ànd ak moom keroog, may na ko ndam, Yàlla na ko ndam bi jik.
Fu xel dem?
Koy ñaanal ah. Waaye saa bi xel mu ngi dem rek ci yoral samay supporter bor. Mu nekk nag loo xam ne lu ñu metti la quoi, parce que tamit ñu ngi ci di préparer waat, nekk suñu entraînement rek. Waaw, mooy loolu. Yow Bamba, kenn du la wax nu mu demee.
Yow da ngaa baax.
Waaw, mooy loolu, yow ñoo far, sama doomu yaay nga.
Yaa baax.
Jaajëf aja Bamba.
Mais maa ngi lay siyaare.
La delloo ziar Xaadim Bamba Thiam mon ami.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii di kontaan si yéen.
Mais tey stade bi ni mu def am na solo.
Waaw, lu mu def moom am na solo moom. Ànd seeg lépp Bantamba TV, c'est le number one. Mooy télé bu njëkk, mooy télé bu mujj.
Yàgg nga ko.
Ñëpp ñoom la. Pape Modou def na si liggéey bu am solo, wax dëgg fa yàlla. Bu làmb ji mel nii, ginnaaw yàlla yéen la, yéen a si def benn promotion bu doy boo xamante ne amateur yëpp wuy si nañ. Di wax Bantamba TV sa kaw sa kalam. Maa ngi fay waaj a def na benn signature, xaar leen ma.
Mais bu ñu jógee fii fu ñu jëm?
Le 3 mai. Waaw.
Diggante kan?
Waar naa ko Canta bu Yoof ak ki nga xamante ne nii moom mooy Zenga bu Malika. Xaar leen loolu samedi 3 mai, maa ngi ñëwaat ak yeneen xale yu bokk te ñu ñëw tey.
Ay mi ngi noonu. Tey nee naa la Bamba laa ci àndal, moo tax noo def yaram tàng. Ndax saa su ne ni la ñuy def, fekk gars yi ci biir noo di leen génnee. Fekk gars yi nga xamante ni gëjoon nañ laañ gis, ñu leen di gëj a gis, mais di leen génnee li la ah. Moo tax may la saa su ne nii la, mais bu leen fàtte tamit Modou Anta ak ki nga xamante ni nii ah Modou Anta ak Prince. Loolu fii la tamit ci arène nationale bisu la 4. Non mais yow da nga fee mën a ñàkk yow.
Dimbale ma rek.
Mais nooy nee param.
Dimbale ma si rek.
Nooy nee param.
Kaay déglu fii, kaay déglu, déglul père.
Conseil yaa ngi noonu, conseil.
Déglul père.
Waaw, conseil yaa ngi nii.
Déglul père.
Conseil.
Ñun bu suñu kilifa teewee, amuñu lu ñuy wax, père a ngi nii.
Non mais père wax naa pare.
Père li mu wax kon pare na, kon bën na.
Mais père li mu wax sax daf maa tiital.
Waaw.
Parce que dama ni ko Reug Reug dafa yokku, mu ne ma moo ñu gënal.
Mais noonoo baax. Na indi 280, noonoo baax.
Moo leen gënal.
Noonoo baax, lu mu gën a rëy rek gën a baax, comme ni mu ko waxee.
Mais gis ngeen ne Reug Reug toll père Sarr.
Man lu mu gën a rëy gën a baax, na ñëw rek. Jege problème, jege diit. Barki Serigne.
Mais doomu jàmbur. Temps nag defe yaa nga de.
Non Bamba du musuma nekk defe yaa.
Non temps defe yaa
Bamba Xaadim Rasul maa lay bëggee sama waa ji.
Mais yow da ngaa cumbukaay si wala nu mu demee?
Non cumbukaay mu Bamba tey, waaw tey c'est normal. Ñu doxee nii quoi, boo séenee tey staffu écurie Boy Niang tey ñëpp a génn.
Waaw, mais lu waral loolu?
Mais parce que Param. Sunu frère la quoi. Doomu gannaaw raay la. Waa gannaaw raay dañ koo yaakaar. Comprendre mu nekk booy bu ñu jox cër, nekk suñu booy, nekk ci écurie bi. Ñu bokk moom suñu amee bis da ciy sonn. Kon normal tey mu am premier bisam jour grand combat, ñun ñëpp ñu génn ñëw teew du ko ñaanal suñu borom mu defal ko ndam lu rëy rëy rëy.
Mais foo toll?
Waaw maa ngi nii de Bamba. Bamba mës ngaa gis.
Waaw.
Bëre 9 combat, tegal 9 victoire fii ci arène nationale bi. Combat nga pare boo yëpp di am combat, amoo combat.
Mais sa combat bu mujj ne du la gaaw jëlaat de ku ko seetaan.
Ah waaw, lu tax du ma màjj laa mujjee bëre.
Looy dóore?
Waaw mais déedéet, xoolal Bamba na gars yi ñëw ñu bëree.
Man comme kan?
Du ma fi lim nekk di fi lim kenn.
Naa la Talfa.
Combat la. Combat la.
Sa digganteeg yàlla.
Bougane bi daan Ziza combat la. Barki Seexul Xadim.
Yow Bougane moo daan kële fils de Sadio.
Moo daan, d'accord, moo tax mu nekk combat. 9 combat laa tegal fii musul dégg masala mu ñëw Bamba. Waaw léegi nag kon man lan mooy problème bi Bamba? Bamba dama ne lan mooy problème bi? Bamba lan mooy problème bi? Bamba waxal luy problème bi Bamba. Bamba lan mooy problème bi Bamba?
Mais wax ko gars yi.
Waaw mais tamit gars yi damaa bokk ci làmb ji. Nan ma jël gars yi ñu bëree, promoteurs yi tëjaluma kenn. Ñu ngi may demancé combat, mais am na yenn combat yi may wax Bamba du ma ko bëree. Man mënu ma tegle 9 combat bëre fi mujjee fi bëre grand combat di bëre ay gars yoo xam ne mooy loolu. Kii amul combat. Bougane Gueye amul combat.
Waaw Bougane.
Waaw.
Bougane nga soxla.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Bougane de combat rek lay wër.
Masala xalam soxla ngi Bamba. Nee naa la chaque jour man la Demba Daaro daaw ngoñ ma Samba Demba leen. Bamba Ngoñ daawul wayaan ku ma sa wayaan mu dab la nangu.
nu mu daan def? Nu mu daan def? Wuyaay wuyaay kookoy masala masala ngi noonu ndeysaan, mais masala ku war a bëre, ku war a bëre la. Masala dafa war am combat. Masala ci boppam ku war a bëre la. Mais arbitre bi léegi mu sifflé combat bi ndax ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Am na day toog bër bu ko neex doog a ñëw, waaye yàlla baax na. Arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan mbokk yi, combat baa ngi noonu diggante Bécaye ak Balise. Muy combat bu neex, combat bu am solo. Wala Zambala, Zambala ak Ndaal, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ndaal ak Zambala jàppante nañu bàyyante waat. Zambala ak Ndaal, Ndaal ngay xeex. Ndaal ngay xeex, léeg-léeg mu yëg, léeg-léeg mu wàcc. Ndaal ak Zambala. Waaye yow lii lan la met? Jàppante nañu, baa du jeex, baa du jeex. Laa ilaaha illallaah. Ndaal daan na ko yow. Yée, ma ne la Ndaal daan na ko, xool ko yow, xoolal Ndaal. Waaye xoolal Ndaal yow. Waaye yow. Mais Ndaal nan lay def nii yow? Waaye yow xoolal Ndaal. Mais yow. Ay waay, beneen phénomène juddu na. Mais xoolal Ndaal yow. Laa ilaaha illallaah. Mais lu mel nii mosuma koo gis. Mais ku daan da ngay góorgóorlu wane ni jàmbaar jàmbaar la, waaye daan di def loo xamante ni doo comprendre. Mais Ahmed, li jaaxal na ma de. Ah, ci Yàlla. Mais li yéem na ma de. Xawma loo koy wax, waaye lu am solo rek nga koy wax.
Waaw, non, damaa bëgg combat mook Belende mu taxaw.
Non, loolu moom sañu ko jël.
Non, Man maa bëgg Belende.
amul fit bi. Kii amul fitu jël Belende.
Non, Bamba Thiam.
Baa ngi noonu.
Kii amul fitu jël.
Belende Valdo. Lamba jaa ngi noonu.
8 KO.
Combat baa ngi noonu.
Ma naari naari yaa ngi.
Ah, Badou Mbaye, maa lay nuyu. Di na sama coach. Di la nuyu.
Waaw.
Belende.
Waaw.
Waruma koo dëkk si làmb.
Dama ne da koo sañu.
Waaw, may ma ñëw.
Ñëwal.
Waaw, man maa Siti. Waaw, déglu ma rek. Yow nan la nan bañ na xam nañ ma woon Siti.
Waaw.
Siti maanaam feebar bi teewoo. Déglu ma la.
Bañ tegee feebar yow Siti nga jël.
Waaw, dañoo man Siti, man Siti laa tudd Siti.
Waaw.
Léegi man avance su Belende bu ñëwee fii nii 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 nii. Ngelaw li di ko yóbbu, ma dem for ko ba dugal sama pees. Xanaa loo waaru nga.
Non, loolu du ma ko laal.
Léegi dama leen di promoteur mu ñëw ma fanaanoo avance bi léegi jarul waxaale.
Ana Bamba Milano yow.
Dama la woo ko.
Bu la joxee combat bi tey tey.
Yow man la Valdo bu ndaw. Amoo lu may assisté. Man xam la laa xam.
Waaw.
Jàpp defeere.
Defeere. Tey daal mbëri yaa seen commando.
Man duma mbër bu ñuy gëdd de.
Luy loolu.
Gëdd.
Waaw.
Mbër buy xeex benn loxo une deux. Man duma genre yooyu de. Laa ilaaha illallaah.
Ban mbër nga.
Man damaa jàng bëre.
Waaw.
Jàng xeex.
Waaw.
Comprendre na def lutte gréco-romaine. Def lépp.
Waaw.
Comprendre nekk xale. 2011 laa ñëw si làmb.
Ndeysaan.
2011 laa ñëw si làmb am 15 combats. Samay morom di may tege di ma teg di ma bëgg a suul.
Coow li bari.
Di ma bëgg suul si làmb. Te du ma ko ñu suul. Ndax man jiwuma kenn lu ñaaw.
Naan nga.
Da ngay jël, da ngay xool ñëpp bul jël Valdo ndax dafa métti nii ak nii nii ak nii xam nga. Tey ama ah bu ma demee ba war a Belende moo ko war a dëkk si làmb, ban njëriñ la ma amal? Belende moo ko daan si làmb, yóbbu ma fenn fenn.
Luy loolu.
Yóbbu Belende da bëre moom yóbbu ma fenn si làmb.
Bi passé naa kaaw de.
Waaw yow.
Yéen la kaaw de.
Yow Batista moo ko xoolul rek.
Ah.
Boo xoolee taxaw. Xam nga mbër booy bëre moom di soxlaa daa mun xeex wala daa mun lii doo ko daan.
Ah.
Coup pour lan du pour kanam.
Waaw.
Lii la moo ko dam Maam Ngor Diouf moo damm lii. Uppercut laa jël waa ñama Maam Ngor Diouf kan moo ko dàq xeex?
Kenn.
Brise de Mer kan moo ko dàq xeex?
Kenn.
Mbër ñoo ñëpp dama am fu ma jaar ak ñoom. Mbër.
Mais dinaa ñëw gàll ñu waxtaan.
Saway. Bu ma namee delloo avance mbër.
Waaw.
Man avance ma gën a soxla Sénégal wax leen si combat bi man ak Gris 2 la.
Gris lan?
Le combat bi loolu wax ngeen ragal man loolu moo tax.
Gris lan?
Combat bi man ak la moo tax ngeen ragal dama ne moom amul adversaire amul ku mu bëre kenn ñëwul rek ma ne la loolu amul man Sidi baa ngi nii amul.
Da nga jël Gris 2 yow ki fi ñëpp bàyyi.
Ak Alxuraanu Karim ba dagee jëngi.
Gris ngi nii, Gris ngi nii.
Génne saaku yi.
Ñeme nga Gris ngi nii.
He buñ dagee bu dagee jëngi fii bu ma arrière génn saaku jox ma avertissement promoteur na wàññi sama xaalis.
Loolu engagement la de.
Saa man du ma maaga bëre de. Man du ma maaga bëre. Waaw pour nga xam loolu.
Mais dinaa ñëw gàlle ñu waxtaan.
Waaw yàlla baax na.
Fes.
Waaw lépp Ah taw fee kay.
Ci loolu yow. La moo yàggal combat bi.
Ah lamb ji ni la ma doon demee rek xam nga rek dama may juum rek mooy loolu.
Xale yu toll nii yéen nga nii la war a.
De mooy loolu lamb ji booy moo taxawul nag booy dafa daw. Gisoo xeex bu ñu xeex dafa daw dafa kaawoo daw.
Mais looy mel ni ku ko gën a bëgg làmb ji.
Mais noonu la demee waa garam lañ ma yab. Waa garam lañ ma yab si lamb ji barke Yàlla du mën a booy bi sax. Du wóor na sëñ Ba du mën a booy bi. Ñu war ñu war a bëre du xanaa dégguma ñu war a bëre xam na seen bopp.
Daanoo ko naan
Barke sëñ Fallu ñu war a bëre. Kirikou nañu ñu bëre. Kirikou nañu ñu bëre.
Yow doo rek la nga am Kirikou.
Kirikou nañu ñu bëre.
Tel na
ni ma ne Kirikou lamb la nañu ñu bëre. Ay Arfas mi ñëpp lamb la mi mi nii rek assiette tos ci xam na nañ.
Kirikou am na
Ci borom xamante nañ. Waaw man xamante nañ baax a baax a baax.
Jël avance bi, jël avance. Da lekk avance, da lekk avance. Kaw de. Yéen la koy wax de, du mais du jëm kaw de. Wallaay du jël avance bi. Du jël avance bi, du ko jël, xalaatu ko sax. Ah waaw.
Non.
Yéen la koy wax, yéen la koy wax yéen.
La ma la gars yi bëgg a bëree ak yow nii.
Ah.
La ma la gars yi bëgg a bëree ak yow.
Mais xam nga ne coow la moo demee nii. Noonu demee nag, mais xam ngeen bu baax maanaam fi sama yoon.
Pourtant yow bu metti bi nga de.
Non, yéen xam ngeen bu baax a baax a baax, xam ngeen bu baax sama yoon bu baax. Instant yi Laurent daa moo lool ba léegi gars yi wili pande ñeme ñeme nañoo ñu bëre.
Yow rek la nag yow it neex na fi rek.
Mais non, comme maanaam Laurent day wili pande, maanaam di xool maanaam fu nooy. Arène bi amul fu nooy. Ñeme ñeme kaa ñu bëre, comme gars yi kenn ko laaj, maa la laaj Ndakaaru la laaj kaa ñu bëre. Mu jeex tàkk. Bu Laurent ñëwee nag ñu ba loolu, mais bu Laurent ñëw la ñeme ñeme na ñëw. Walaay.
Mais maa ngi lay kontaane.
Waaye jàmm ci yow rek.
Mais Babacar nuyu naa la.
Ahmadou, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Mais ci lan nga ne?
Sant alhamdulilah.
Mais sañse nga.
Mais yow maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw.
Mais naka liggéey bi?
Sant rek, ñu ngi ci kawam, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais suba Fallou Ndiaye moom moo woote.
Waaw, muy journée bu neex suba incha allah. Ndiaye production woote na lu neex macha allah. Grand combat bi Anaconda ak Mambala top 5. Combat spécial bi nag man mooy sama combat.
Ndax lan?
Laa ilaha illallah. Dame Junior Ama bu Yara, ñaari xale yooyu. Non, suba di nga gis combat bu doy waar suba. Maa la wax lii Bamba, lu garaaw laa lay wax, mooy sama combat.
Yaa baax.
Waaw, kenn du yow.
Babacar. Heure bi noo ko gisee baax na.
Ah.
Heure bi baax na, teel a pare.
Heure bi baax na si ñun teel a ñibbi, waaye baaxul si promoteur yi ndaw yi de. Ndax bu ñu bëri bu ñu bëggee liggéey wàcc soog a ñëw, wala nga añ ba pare soog a ñëw, balaa nga añ ba dépassé kër sa mbër bëre ba ñibbi.
Mais gisoo ni gars yi ñu ngi koy tàmbalee miin na.
Waa gars yi koy miin nag. Waaw, parce que nit ñi ñu ngi commencé adapté di ñëw heure bi quoi. Gars yi ñu ngi koy miin bu baax a baax a baax waaw. Waaye nag le 22 juin Alburax mooy ñëw de. Diggante Sa Thiès ak Zarko. Ah, Pokola Balde ak ki nga xam ne mooy Diène Kairé, ay combat yu neex. Ku ne xam na ne Ñang Baala ak ki nga xam ne mooy Double Moteur taxaw na. Ah, Ibo Afia ak Kirikou taxaw na. Combat yooyu ay combat yu neex la, ay combat njariñam. Waaye petit promoteur day ñëw le 15. Non, le 25 day ñëw, 25 mai. Mise 15 millions.
Mais Alburax fu mu jëm ak ñun?
Waaw, doy na waar, mais maa ngi nuyu waa Bantamba, du nuyu le DG sama patron, sama xarit, sama kilifa Pape Modou Mbaye.
Moom gars yi
Non, mais mooy sama DG, mooy sama lépp moom Pape Modou Mbaye. Maa ngi nuyu booy bi ci caméraman bi quoi, xam rek. Mais dafa am sama xarit la, daa lu ma tàmmal. Amet nit ku baax la, sama xarit bi. Xam man Bantamba laa bokk nag.
Waaw, mais Bantamba mooy Alburax, Alburax mooy Bantamba.
Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Waaw, li la Yàlla.
Bantamba mooy Alburax, Alburax ay Bantamba.
Càkki rek soow la.
Barke Alxuraan Karim.
Mais naar maa ngi lay bëggee. Mais doom day. Mais ci lan nga ne?
Sant Yàlla baax a baax, di la bëggee, di la siyaar.
Mais yaa ngi ci liggéey bi am solo.
Waaw.
Bëgg a boole presse bi yëpp ñu doon benn.
Waaw, mais loolu lu am solo la, mais yéen a ci jàpp. Xam nga woote neex la, waaye ñu wuy si la moo dàq lépp. Waaw, yow jàpp nga ci, gaa yëpp jàpp nañ ci, naar bu ko jeexal, comprendre nga. Parce que tey dañoo war a am liggéey bu am solo bu ñu liggéey ci wàllu làmb. Waaw, liggéey bi fii du promoteur yi rek de. Presse bi la. Presse bi ñoo war a liggéey lépp luy rafet ci làmb rek, ñun ñoo ko war a liggéey te ñoo koy liggéey. Waaw, loolu daal laa ci am lu may ak lan leneen loo bëggaat.
Combat suba bi Anaconda Mambala.
Que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne. Waaw, man daal fa laa mën a tënk pour l'instant, ndax mbir mi association bi dañoo tënk ba léegi bu ñun daal dañoo war a wax lu normal daal.
Amatul droit di wax lu la neex.
Déedéet, amatul, dàq na bi fi tey.
Amatul nga mel ni Makan wala nga mel ni Abu.
Abu Sefa yooyu dàq na, aboog Makan ak yooyu ñëpp ku ko fii def.
Kon léegi presse bi amatul loolu.
Ah non, loolu jeex na.
Ci loo ne.
Maa ngi lay fay Bamba Thiam.
Am nga jàmm.
Maa ngi sant bu baax
kay. Kon léegi amatul yow kii.
Jara.
Jara. Jara léegi presse bi amatul. Ay sëñ bi nee na ma. Ay sëñ bi neewul li.
Non, yooyu amatu fi.
Day sóob.
Amatul
Yaa ngi en direct Bantamba TV.
Day sóob.
Amatul sëñ bi maa koy jëlal. Amatul maay sang mbër mi maay ma ànd ak moom. Amatul jël image bu ñaaw dugal. Amatul faux titrage, yooyu yëpp jeex na ci làmb.
Croix bi nag.
Makan ak Abu, surtout Makan bàyyi na yooyu ay.
Kawteef nag.
Ay paako yi am deret ak yooyu yëpp Makan a ko fi def, yooyu yëpp dàq na. Dàq na fi si tey.
Mais Bamba nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay.
Nice.
Ndeysaan.
Ci loo ne.
Mais tey bi nga ñëwee lan nga wax gis stade bi instant yi nii ñu ngi jëm ci combat spécial bi, grand combat bi ci la ñu jëm nii, mu mel ni instant bii nii ku nekk mën ngaa jullee timis sa kër.
Sa kër.
Waaw.
Bamba, man damaa demoon Lambaay ba ñu korté ba léegi maa ngi soog a ba ñu ajee lamb Ba tëj ko ba léegi maa ngi soog a dugaat ci.
Lu waral loolu?
Damaa demoon Lambaay.
Waaw, Lambaay.
Lambaay sama dëkk.
Ndeysaan, Pàkku Lambaay.
Waaw, sama dëkk Mexey Lambaay.
Mais waa Lambaay ñoom jom.
Waaw, nu ngoo liggéey lool Bamba. Ay garmi lañu. Direct noble daw seen ñoom Lambaay.
Aliou Diouf Lambaay.
Serigne Mamar Mané.
Serigne Bamboon Mané.
Serigne Babacar Ndiaye Thiergane.
Ndiaye Thiergane.
Nga xam ne keroog dañ leen a woo ci pencum Lambaay ba.
Lu mu leen wax?
Foofu. Ne leen weddi leen Serigne Touba Bamba ren leen. Taqal paaka ba deret. Tiital mag ña. Waaye samay maam ay gaynde lañu. Xupp ragal taxul ñu daw. Ay jàmbaar lañ.
Est-ce que du loolu nga donn?
Waaw, ndono la nag. Waaw.
Ma kan du tiit du ragal.
Non, aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal, non ma maayin.
Des fois ñu gis ne di ko raay ma kan ñëw jaar ci digg.
Waaye xool li góom bi rek def bétaatin mu wex xat. Àdduna raay raayal amu fi. Nit boo ko bëggee dëgg danga koy wax dëgg. Voilà, nopp bu nar a am barke rek wax ju sax dàq koy dégg. Voilà, waaw. Wax ju sax dàq koy dégg. Bamba raay raayal jeex na de.
Lamb suba ji mën na la cee wax lu dul dàkk moom lu dul deñ. Te téere la. Non, moom tere naa ko mais moom dara.
Analyse.
Ah, analyse bu am solo moom mën na ko cee wax. Day ñaanalaate léegi sëriñ la.
Da lay tooñ rek. Waaye làmb ji ku njaw ku yàgg di jaw di jaw. Dañoo fekke démb fekke tey. Mame Balla 2006 2007 bi muy dugg ci làmb ñu ngi toog di ko seetaan.
Dégg nga loolu.
Bi muy bëreeg Jéelaani Puy ñu ngi toog di ko seetaan.
Dégg nga loolu.
Bi muy bëreeg Moussa Ndoye ñu ngi toog di ko seetaan. Bi muy bëreeg Kayre Junior ñu ngi toog di ko seetaan. Bi muy bëreeg ay ndaanaan yu bare bare ay Lagros ñu ngi toog di ko seetaan. Ay caatu yaraax loolu barki démb la yàggut arène nationale la. Waaye 2006 2007 laa lay wax mu nekkoon mbër moo xam te nii boo tuddee Géejawaay mbër te tuddoo Mame Balla bokku ci. Waaye nag muy daje koo xam te ni phénomène la. Anaconda dama ko seetaan ba pat mook Tafa mbër ñu mbapat yaraax magasin muy ndaanaan. Nee naa la làmb jooju Xaadim fii laa la koy waxe ku gën a gaaw yaay daan.
Lamb njëkkante la.
Làmb njëkkante la, ku gën a gaaw yaay daan. Anaconda naa la wax lenn. Tam na saa jéey la bukki timis la loo ko dàq dàq du teemu fanaan si dërëm ci suuf sax da koy fol moo dàq songu ci mbër yi. Anaconda moo dàq songu ci mbër yi du ko mbaam ak marlee tax ma koy wax de. Dama koo suivre seet muy bëre xayta bu Kër Massar moom mi ngay seetaan xam na li ma koy wax xayta bu Kër Massar bi nekkoon école Lune Mor Fadam moom la bëreel combat ba xayta yéen na ko trois fois mënu koo daan.
ko topp
Ana mbër la dama ne. Bamba Yàlla na Yàlla jàmm.
Mais da ngaa baax.
Ku baax nga nag. Ana sa papa mbaa feeñagul ba léegi.
Ba léegi.
Ku gis paa bu njool bu jantal rek ku koy laajte rek.
Alaaji Malick
Kii la.
Mais xaaral ma ñëw ci yow kon balaa ñuy siffler combat bi rapidement.
Waaw Bamba.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw maa lay delloo bëggee.
Gaa nee na ngaa xonk mais doo ko ne de li nga bëri fii.
Non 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 mooy loolu ànd ak sama grand vol rek. Waaw indi ma conseil ma teg ma si yoon.
Entraînement combat bi loolu.
Non billaay wallaay aw ma fayam nag. Waaw lamb ji moo si jàpp. Li nga gis nii fii yëpp moom la. Billaay wallaay.
Mais combat bi gaaw na de.
Non combat bi waaw liggéey bi la liggéey bi la liggéey bi moo demee noonu quoi. Combat bi dañ see sonn te dañ see liggéey. Waaw mooy loolu. Maa ngi gërëm ñëpp.
Mais bi mooy sa ñaatam combat?
Waaw bi mooy sama troisième combat.
Ñaata victoire?
Deux victoires benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Léegi fan nga jëm?
Waaw fi ma jëm moom ah fi ma jëm xanaa si booy yi nga booy ës yi rek. Man moom soxla ma ku yomb. Booy bi ës ëslu rek man moom xoolal aw ma ku may laajte booy bu ës rek ku ës rek nañ ma ko jox.
Santal
soxla naa ah. Xanaa dëgg la ma ñëpp ñëpp. Ku ñëw baax na ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Waaw.
Mais maa ngi lay ñu dem reporter lamb ji ñëwaat xaaral ma reporter lamb ji ñëwaat. Arbitre baa ngi waaj a siffler combat bi. Yëgul de. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewtoo arbitre bi sifflé na combat bi. Combat boobu noonu nekk ci digg géew bi moom mooy combat spécial bi diggante Bécaye ak Balise. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Ci Bamba Milano tey moom moo nu génnee fii. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Bécaye ak Balise ñoom ñaar dañuy xeex wala Balise doon na Bécaye fayu. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Balise moom moo ne woon ginnaaw moom moo tooñ. Waaye Bécaye ngi ni tekki jàkkaarloog moom jàppante nañu. Ñoom ñaar jàppante nañ. Ñaari mbëri jàppante nañ. Bécaye ak Balise. Balise bëggoon na xaa bët. Wàcc na ba ci suuf moom Bécaye. Wàcc na ba ci suuf. Bécaye ak Balise. Bécaye ak Balise.
Balis mi ngi doon ci suuf. Bécaye ak Balise. Bécaye ak Balise ñoom ñaar ci suuf. Ndeysaan. Mais lu mu neex neex nag suba dama am ngénte lu mag foofu. Dama am ngénte bu mag jibi bi tey moom mooy ngénte foofu ca ginnaaw raay. Ndeysaan suba jibi nee na woon na ñëpp ci ngénte li. Xam nga taaw nag du ay fo. Taaw moom mooy ki njëkk a juddu waaye moom mooy ki njëkk a baax. Ah moom mooy diriger kër gi. Yàlla ko Yàlla def magum lislaam jibi sa doom jooju. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ñoom ñaar jàppante nañu. Bécaye ak Balise. Te li ma ci gën a neex mooy daf koy plaqué mu bañ. Bañ na de. Balise bañ na. Bécaye ngi jàpp ba léegi. Bécaye mi ngi jàpp ba léegi. Bécaye Balise doon na ci doon na léegi du gàtt. Waaw waaw. Bécaye ak Balise ñu ngi jàppante. Bécaye ak Balise. Combat ba mooy combat spécial bi. Bécaye ak Balise. Bécaye ak Balise. Bécaye ak Balise ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaarloog sa morom. Ah kenn ku ci nekk jàpp nga waaye sama xel dem na ci papa Sala Bigué. Maa ngi koy nuyu Sala Bigué Ndiaye. Gammel boobu maa ngi koy nuyu. Waaw Sala Bigué sa baay rek doy na tiitar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yëkkati na la ba ci kaw nga bañ. E waaye ndaw. Laay laaxi lalaa. Laay laaxi lalaa. Cey boobu combat. Ndeysaan. Ndeysaan Serigne Khadim Yàllaay buur. Moom it maa ngi koy nuyu. Borom syndicat mbokkum yaayu Bébelton maa ngi koy nuyu. Mbokkum yaayu Seydou maa ngi koy nuyu bu baax. Serigne Khadim Yàllaay buur nga xam ni moom it jàmbaar la. Di koo xamante ni saa bu la xoolee rek mën naa xam lu ne ci yow. Doon jàmbaar mën a jaamu Yàlla lool. Maa ngi koy nuyu bu baax Serigne Khadim Yàllaay buur. Ndeysaan nga xam ni Yàlla rek kay buur. Mooy buur di borom. Ndeysaan waaye fàtte ma borom Bantamba de sëñ Abdou Khoudous. Maa ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Abdou Khoudous Faye jàpp na la jàpp na la jàpp na la 4 appuis 5 6 7 8 9 10 daan na la daan na la. Nee na loo bëgg nee na lan nga bëgg anière. Waaw waaw massa anière massa anière. Bécaye ngi noonu daan na borom Bantamba moom moo daan. Ndeysaan coach Zador xola ànd na ak moom su jot su jot su jot. Waaw waaw kooku coach Zador la. Kooku jàmm gën lay bàyyeekoo. Waaye Galaay Mbay fàttewu ma ko. Ndeysaan Seydi laa ma numbe maa ngi koy nuyu. Bàyyi papa dam mu ndaw. Mbokkum yaayu jaw fara. Jaw fara ma naan ko laajte jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool. Ah maa ngi koy nuyu. Mbokkum yaayu Alburi. Ndeysaan. Ndeysaan buñ ci jógee ci gannaaw combat bi la ñuy dem. Waaye Billy Saliou moom it sama xel a ngi ci moom maa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mbili Saliou. Ndeysaan ci grand combat bi la ñuy dem. Diggante Padam 2 ak armée bu Ndawraan. Combat boobu combat bu am solo la met. Ñaari xale yi ay jàmbaar lañu. Ndeysaan armée bu Ndawraan mu ngay daw di wër géew bi. Nga xam ne fi mu ne nii làmb day difficile. Fi mu ne làmb day doy waar. Nga xam ne ñi la jege rek ngay gis. Ndeysaan ñi la jege rek ngay gis. Ana sëriñ ña la daan ñaanal doo ci gis kenn. Ña la daan conseil doo ci gis kenn. Ña la daan jàppale ci contact doo ci gis kenn. Yow rek ak sa adversaire. Mu nekk loo xamante ni lu daw yaram la. Nee naa la Bili Saliou maa ngi lay nuyu. Nga xamante ni kooku ndeysaan maire Mbodj ay magam Seydou Mbodj Bili na Yàlla defal la jàmm. Waaye njaxas kas fay du ma ko fàtte. Ah kooku jàmbaar la nekk foofu ca Pikine. Maa ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan mais tey Padam 2 ni mu def stade bi doy na waar. Tey Padam 2 ñi ko ñëwal macha allah. Nga xam ne xale boobu mi ngi ci ginnaaw Boy Niang. Waaye diggante Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug ñoo combat bu doy waar. Combat bu neex. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Assane Fall Global Textile maa ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan Padam 2 mi ngi noonu. Xale boobu mooy bàyyeekoo ginnaaw raay. Ginnaaw raay am na ay champion. Ginnaaw raay am na ay ndaanaan. Nee naa la làmb bu tollee fii ah day difficile. Bu tollee fii rek day war. Nga xam ne fi mu ne nag sëriñ si dañuy tàmbale nag yor kurus gi di ñaan. Nga gis sarax si. Ah nga gis loolu. Nga xam ne làmb rek moom moo mën loolu. Moo wax des fois nga gis ku naan la maa la mën. Ah ne ko ba dimanche. Bu dimanche bañ làmb la làmb sa adversaire. Kenn ku ci nekk xool noo mën a def ba daan. Ci làmb ku ne la maa ko mën. Fi mu ne ñu ngi ci 18 heures 17 minutes.
Deux mi ngi noonu. Du yàgg dara ñu dem ci grand combat bi. Amet, fi mu ne ñuy supporter rek ngay dégg, ñoom ñooy supporter. Ma supporter des fois nga dégg ma ne la supporter la kenn amul fayam, ndax moom mooy jënd t-shirt yi, ah moom mooy jënd badge yi. Duñu tal a lekk, duñ tal naan, duñ tal dara lu dul seen mbër daan. Ndeysaan ñu ngi présenté ñaari mbëri, ma bàyyi leen ñu présenté ñaari mbëri. Waaw, ñëwal. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi. Nee naa la tey mu ñang production, ñooñu ay jàmbaar lañu ñoo xamante ni ndeysaan làmb dañ cee bay seen waar. Njaga Ñang El Capo Ndeysaan maa ngi koy nuyu gàkku bu di bisu ci. Ndeysaan ñooñu ay jàmbar lañu. Nga xamante ni Serigne Modou Niang. Ndeysaan saa bu ñëwee bu ñëwoon. Non duñu soppi seen toogaay mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan tey samedi 18 wala samedi le 12 avril fii ci arène nationale 18 heures 23 minutes fii ci arène nationale. Ndeysaan grand combat baa ngi noonu. Diggante Param 2 ak ki nga xamante ni moom mooy armée bu Ndawraan. Ñoom ñaar arbitre bi sifflé na ko. Param 2 moom moo nekkee à droite. Armée bu Ndawraan moom moo nekkee à gauche. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Param 2 ak armée bu Ndawraan. Param moom moo jiital tànku ndeyjoor. Armée bu Ndawraan moom moo jiital tànku càmmoñ. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Seeni loxo laalanteegunu. Kul fañ daragul. Congo amagul, dara amagul. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo rek. Di wër-wërloo. Waaye armée bu Ndawraan mu ngi ko kaadara jàkkaarloog moom. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Param 2 ak armée bu Ndawraan. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Param 2 moom la ñu jàkkaarlool, armée bu Ndawraan moom moo ne woon ginnaaw. Param moom ne méb na léegi. Waaye armée bu Ndawraan, armée bu Ndawraan mi ngi jàkkaarloog moom rek. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan gis nga de fi mu ne ñuy tëgg rek ngay dégg ak ñuy way. Ña doon werante noppi nanu. Ña doon supporter noppi nanu. Ña doon conseil noppi nanu. Fi mu ne ñaari mbëri rek ngay gis ñuy lewtoo. Param 2 moom moo nekkee à gauche, armée moom moo nekkee à droite. Ñu ngi lewtoo. Armée bu Ndawraan cokkaas na. Armée moom moo cokkaas Param 2. Param 2 dóor na. Param 2 sànni na léegi. Param 2 ak armée bu Ndawraan. Armée dóor na. Armée dóor na léegi. Param 2 taxawul. Mu ngi wër-wërloo ak moom. Param 2 ak armée bu Ndawraan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëri leen. Param 2 ak armée bu Ndawraan ba léegi. Armée biti loxo na ko. Ndeysaan loolu moom mooy biti loxo. Param 2 ak armée bu Ndawraan ba léegi ñu ngi lewtoo. Arbitre bi àtte na leen. Indiwaat na leen ci digg géew bi. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Param 2 armée bu Ndawraan. Armée bu Ndawraan moom moo nekkee à gauche. Param 2 moom moo nekkee à droite, ñu xaw a jàkkaarloog moom. Ñu ngi lewtoo. Armée sànni na. Armée ak Param jàppante nañu ñoom ñaar. Ñoom ñaar jàppante nañu. Param 2 lan la bëgg? Param 2 armée bu Ndawraan. Bëgg na ko tegal 16 mu bañ. Bëgg na ko tegal 16 mu bañ. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi.
2 Armée bu Ndawraan. Ñoom ñaar ba léegi. Armée bu Ndawraan mi ngi dóor ci suuf. Armée bu Ndawraan mi ngi dóor ci suuf. Param 2 mi ngi fayu. Param dafa mel ni bëre bi la gën a bëgg. Param 2 ak Armée bu Ndawraan ba léegi. Armée bu Ndawraan mi ngi dóor ci suuf. Mais Param mi ngi jàpp rek. Mais Armée, est-ce que doo bëre? Bañ a topp xeex bi. Param a ngi koy takk rek ba léegi. Param a ngi koy takk ba léegi. Armée ngi dóor ci suuf. Armée ngi dóor ci suuf. Waaye Param fi mu jàpp bëgg koo bàyyi. Bëgg na ko kal luy xew. Bëgg na ko xar. Param 2 Armée bu Ndawraan. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi jàppante. Fi mu ne sat bi nee na teg. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Param 2 Armée bu Ndawraan. Armée bu Ndawraan a ngi dóor la, bëgg na ko bët mu bañ. Param a ngi ci suuf. Param jugaat na. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Armée bu Ndawraan bëgg na ko mot, laay laaxi la laa, daan na ko. Daan na ko. Armée bu Ndawraan daan na ko. Armée bu Ndawraan daan na ko. Armée bu Ndawraan daan na Param 2. Ndeysaan li fi nekk ci stade bi yëpp Param a ko indi. Waaye gis nga yaa ñàkk. Param 2 Armée bu Ndawraan daan na ko. Armée bu Ndawraan daan na ko. Ndeysaan gis nga làmb. Ci la ne.
Param newoon naa la du xeex ak man. Jël bi rëy na. La wala asim du xeex ak man. Ñi mu xeexal ak man du benn. War na maam Seera Fall.
Mais jël bi ko daan rëy na.
Jël bu rëy laa koy daan. Modou Mbaye di ngeen ma xam ci kanam. Yow jàmm ci yow, yow borom baax nga.
Léegi foo jëm?
Maa ngi ci kaw.
Ci kaw ci fan?
Samay morom ay combat der bëgg soxla ma benn mag. Man ak réparé lamb la.
Réparé deux.
Réparé deux. Lamb la. Modou Mbaye yow dañuy waxtaan.
Dinaa ko ñëw incha Allah.
Baax na.
Defal loolu, merci merci.
Ay jërëjëf, loolu am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal. Gis nga combat bi nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante Armée bu Ndawraan ak ki nga xamante ni moom mooy Param 2. Param 2 bëre na, waaye gis nga jaam ak pexem, waaye Yàlla ak dogalam. Demal nga defaru jiwaat, mbër nga parce que tol nga ni mbër yi te mel nga ni mbër yi. Làmb noonu la saa su ne, des fois li ngay bëgg ak li Yàlla di def du doon benn. Jàmbaar nga, waaj nga, waaj nga, ànd nga ak say mbokk, say kilifa ñëw nañu ci combat bi, mais gis nga li Yàlla di dogal. Moo tax jàmm day bëgg, waaye sunu borom moom mooy dogal. Di leen wax ne làmb ji nii la waaye bu leen fàtte ni suba incha allah ki nga xamante ni Ah, moom mooy Ndiaye production, moom moo tëgg suba incha allah ci diggante Anaconda ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla top 5. Muy combat boo xamante ni combat bu am solo la, combat boo xamante ni ñu ngi koy xaar ak yeneen i combat yoo xamante ni ñu ngi ci journée bi. Ah, loolu ñu ngi koy waaj. Papa Sala Bigué, gis nga combat bi ni nga xamante ni noonu la demee, ñoom ñaar bëri nañu, mais jaam ak pexem waaye Yàlla ak dogalam. Ah, mu nekk combat boo xamante ni ah ci bëre la jeexee.
Ci fair play la jeexee. Ginnaaw bi ma la nuyoo mbokk téléspectateur Bantamba TV, Bamba Thiam nga nekk nit ku baax, waaye yaakaar naa lamb ji tey foo sànni mbattu mu tàkk. Xale yi bëri nañu, xeex nañu, le meilleur a gagné. Sport la, foo ak ree la, waaye ku daanu rus. Te lamb foo la bu am xaalis. Moo tax ndaw yi ci nekk nañ ko gëm, gëm seen bopp, xam ñoom ñooy kan. Bu leen dégg su leneen lu dul coowu làmb si yoonu siraatal mustaqiim. Félicitations à armée, parce que li nga def rëy na, fi ñu lay yegg sori na, waaye fexe nga ba génn ci. Mbër yi jàngi leen bëree, xam leen nan lañ lay attaqué, waaye xam leen lan la ngay contré. Dafa attaqué daw wër ak moom njaab njaab njaabu golo, waaye da koo bàyyi bu mu raam. Mu yokk épaule, lamb ja jeex.
Kon dafa mel ni param li gën a naan boppam.
Moo ko def action, kenn du ko forcé. Ada Fass barki Demba Ndiaye loolu ko dal fii, moog la daggee dafa forcé action. Ñu jaay ko doole wàcce ko.
Mais force baaxul ci dara.
Déedéet, boo forcé da lay gaañ.
Da lay gaañ.
Bu ko forcé, Mbaye Dieye Faye suñu Mbaye Dieye Faye 5-5 Biram Gueye kii woye Awa Ndiaye nee na bu ko forcé.
wax na ko. Waaw, bu ko forcé Mais caabi sax boo ko forcé mu dam.
mu gaañ la. Loo forcé mu gaañ la. Loo yenu te attandoo ko doo booy sa da ngay changé doxin.
Mbaa nga yenni ma.
Mbaar ki yonent bi.
Waaw, maa ngi lay kontaane.
Bonne nuit.
E jaajëf, kontaan nañu Ahmed. Yow laa jàkkaarlool, maa ngi lay bëggee bu baax a baax Zano ak ki nga xamante ne moom mooy Petit Mbaye Talla Ahmadou. Ah, ñun ñoo fi nekkoon. Ah, dinañ wax ne saa su ne nii rek lay demee Bantamba TV, ay xale la nu, mais saa su ne saa bu ñëwee ñu foofu ak yéen rek, bëgg leen teg yéen mardi incha allah. Ah, ci émission lu nekk ne am na ci invitation bu am solo boo xamante ni bu yeboo ngeen waaj ko, dinañ leen bégal ci biir ci làmb. Kon kontaan nañu ci yéen, jaa ngeen jëf.
Sax yu takk ñoo jaraway te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jaraway te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay.